Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàlla.
Ba tey itam ñuy jégal ma rek ma am lu ma ci dolli loo xam ne nii moom it li ma doon wax léegi ni ma ñore, li may bëgg a wax it loolu na ma ñore, ndax ñoo bokk ab liggéey, bokk na ci liy fësal lee tamit lii muy bëgg a wax da ko ci dimbale bu baax, te muy wàllum média. Ñu am nag loo xam ne nii ñun ñoo ko moomal suñu bopp, te it olof day wax ne nit ku ne war naa xàmmee li mu moom ak li mu bokk ak li mu doonu dara. Lii nag moom dana ko moom, nanu ko téye ak suñ fukki loxo ak juróom. Te jamono dafa dem ba toll foo xam ne nii li ñuy wax ne olo, li ñuy wax ne bu jamono di dox da nga war a dox ànd ak moom. Fii jamono toll nag lii ñuy wax da koo laaj, te muy wàllum média. Ñu amoon ci boo xam ne nii dañ ko ubbi tuddee ko Diwane Sylla TV. Ñun taalibe yépp ñu war cee jàpp, war koo bàyyi xel ba la nga xam ne bëgg nañ ko ci ñu am ci la kawe njort, ndax bëgg nañoo dem ba fu ñuy dégg télé ñu dégg ko fa, fu ñuy dégg rajo itam ñu dégg ko fa. Te loolu la muy mën a amee nag mooy ñun taalibe yépp ñu màcc ci jàpp. Ña nga xam ne mën nañ fukk ñu def fukk, ña mën juróom def juróom, ña mën benn sax def benn, ña mën ñëw toog sax ñu def ñu ñëw toog. Bu yàggee rek lan bëgg danañ ko am. Rawat na ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak mboolem ko xam ne Yàlla mën na ko daal, na ngeen xam ne lii moom suñu yëfa, bëgg nañ itam ku ci jàpp, ndax dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la suñu dund. Ndax nga nekk Touba wala nga nekk Daaru wala nga nekk sax bitim réew, dara xew sa kër sëriñ ñu indi tegal la ko ba mel ne yaa nga fa woon dey, loola képp ku la koy defal rek ameen nga ko njukkal. Te lay tax mu gën a yaatu nag mooy ñun ñëpp ñu maase ci dugal suñu loxo, ndax ñi ko yor de ay jàmbaar loon lool, am nañ yéene lool, bëgg nañ lool, waaye nag day dellu ci li ma waxoon léegi rek, bëgg-bëgg yaa ngi fi waaye man-man yi moo néew lool. Te sëriñ bi itam bu bëggee boole yi ma waxoon léegi ci ginnaaw lépp ak mboolem loo xam ne nii léppi kër ga rek sëriñ bi yor ko day am na yéene ji de, waaye nag day mett lool. Te moom lépp lu mën a doon rek liggéey Seexul Xadim bi da ko gën a ñor, ba bu yoroon ay milliards bëgg koo def ci télé bi tamit bu liggéey Seexul Xadim taxawee mu def ko ci. Ñun taalibe yi nag ñoo war a jóg taxaw ci mbooleem loo xam ne nii luy jëmale kanam kër gi la, rawatina nag daara yi ma waxoon léegi ak Diwane Sylla TV ak mboolem loo xam ni sëñ bi daal dina ko yittewoo ci gàttal. Maa ngi jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi